Bismillahi rahmani rahim.
Laa 11, astagfirullah, dangaa juum. 21 lañ war ñu laaj Omar Daaf. Laa 11, astagfirullah, dangaa juum. 21 lañ war ñu laaj Omar Daaf. Wóoroo lu dut lii di fàtte sonn bay juum. Say xëdd baax ngay ndogoo kafe mburoog caaf. Xanaa dangaa fàtte kooru sëñ bi mooy njaag. Ci digg am xun tu lañ ko tëj ci ak kaaf. Ñu tooñ ko tuumaal ko génne ko njabootam. Ñu tooñ ko tuumaal ko génne ko njabootam. Te sos di teg faf esek palan ya moo gaaf. Buy xëdd baaraam la daa dugal ci aslem. Ndogoo ci ay xob wuuteeg ña daa ndogom xaaf. Ñu daa ndogoo meew xéewal yi faf di baawaan. Ñu daa ndogoo meew xéewal yi faf di baawaan. Mu wor ba ngoon jot du gis kafem gu muy saaf. Lu metti tartiis tubaab xalaat ko cim xel. Dóor pen signature ya dog te fooy ya mat naaf. Tàbbal ci am néeg gaskambu taal ci ak daay. Dem àll buy boy lu ñu rëdd suñ borom raaf. Boyal nañu nag ci moom mu jub ko faf naaw. Boyal nañu nag ci moom mu jub ko faf naaw. Jël gaynde xiifal semaine keroog mu ñëw waaf. Dem nañ ba wiir wiir boroomi gëñ la daaray. Jinne gabon tar te ñàng bon ñawi laaf. Àllam ba jargoñ la fees di tooke ab der. Àllam ba jargoñ la fees di tooke ab der. Ñaxam ma fum laal ci aw yaram sabab yaaf. Du faat na waafil sàkka fara idam tiis. Teewul mu muñ woor ànd ak boroomi nun kaaf. Tiisam wuréy waa waral ñu lab ci am koom. Tiisam wuréy waa waral ñu lab ci am koom. Te jënd iPhone naal teg la yor rajog baaf. Kutal julleek woor waroon nga sant moo tee ngay jaamu say noon tubaab yi tëj la ci kaaf. Lu njëkk doo man di cim ndox ak lu mar tar. Te ji nga taaj ndaa ataaya yor kafe caaf. Yendoo liggéey xëy ba ngonte doo mosu ñam. Te yëkk ngay rey sa waa kër yi añee xaaf. Nañ sant Seex Bam mba ngor ga nee gorey nit. Nañ sant Seex Bam mba ngor ga nee gorey nit. Goree di mooy weet di njekk kéefërey gaaf. Yaa rabbi yaa man lahul umooru habli. Kàttan gu may may ma sant Bamba bay waaf. Te may ko mbooleem jullit yu góor yi lay woo. Jigéen ñi raw leen ci cant raw Omar Daaf. Jigéen ñi raw leen ci cant raw Omar Daaf.
يا من حماني هما جفاني بمحو دائي، أسبل ستوري، أصلح أموري، كسر خيوري بلا كدائي.